Sonko ak parti bu mu munti doon, soo jógatee bugg a yàq alal jàmbur yi, comme ay nit nga yaakaar, yaakaaratoo nguur gi, ma it ma jóg jël sumay nit taseeg yow, xeex ak yow. Tey su fekkoon ne sax dama ko yëg, teeloon a yëg, kon dootuñ ko ñaareel. Su ma ko teeloon a yëg, dootuñ ko ñaareel. Maay demal suma bopp, te maa ngi ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Kon kay ñoom fu leen neex nañ dem, comme fu ñu neex kalaame rek di yéeg ak a wàcc. Ah, man bët bu set maa ngi yéeg ak a wàcc te mënalu ma leen dara di. Man maa defar sumay oto, dara laa mënut ci ñoom tous. Kon nag ñoom itamit bu ñu demee porter plainte, di yéeg ak wàcc la rek, nañ dem.
Ma ngoog, ci noone ñu dem ci xëtu yéenekaay, jukki leen ko, fas yéene ko door rek Walf Quotidien. Yéenekaay bi jiitu ca fajar ci noone la jiitoo ci wàllu politique, xëy di ñu dégtal ci wàllu troisième mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi ne ay jegeñaaleem daanaka xaw nañ ko cee gàllankoor, ndax ñu bari ci ñoom jot nañ caa yëkkati ay kàddu xalal yoon njiitu réew mi Macky Sall, ne xel xalaatul mu deltu ginnaaw ci war a mun a dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle 2024. Am ñu giseewul noone ci wetu njiitu réew mi Macky Sall. Mu ngi ci Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi mu ngi ñuy dégtal ñaxtu ay étudiant ca Kaolack ak Fatick. Yéenekaay bi ne daanaka yëngu-yëngal lañ fa doon amal, gantal dem bak dikk ba. Walf Quotidien dem ca Podor, mu ngi ñuy dégtal discours Cheikh Omar Anne, jawriñ gi ñu dénk wàllu njàngale mu kawe mi. Daanaka français gam fa làkk doon lu taq suuf lool ci jawriñ goo xamante ne moom la ñu dénk njàngale mu kawe mi. Ba tax na sax kii di Mary Teuw Niane faf naa doon professeur di ko jàngal la mu war a wax. Noone la ko Walf Quotidien fësale. Yéenekaay bi di Dakar Times ci xëtam mu ngi ñuy dégtal élection locale 2022. Yéenekaay bi ne élection locale yooyu le dañ ko amal ci weeru janvier 2022, dañ ci teg 5 weer képp soobu nag ci élection législative ya ci weeru sulet 2022. Yéenekaay bi ne tax na nag xel mun na jàpp ne xëy na ñaari élection locale yi le muy ñaari élection yi le muy élection locale ak législative mun nañ leen a boole amal ko ci benn bëccëg. Mu ngi ci biir yéenekaay bi di Dakar Times. Yéenekaay bi di Enquête ci xëtam bu njëkk ne ci jamono ji lim ga gën a takku lool ca ña faatu ci géej gi ca Malika ak Malibu ak Gadaye. Yéenekaay bi ne bilan gu bees ga fa tukkee, am na ca ay néew yoo xamante ne feeñ nañu foofe ca plage bu Malibu. Bilan ba jóge na ci 7 gamu ne woon, léegi toll nañ ci 8 doomi aadama yoo xamante ne faatu nañu ci géej gi, dañ ca lab ci fa tolloog plage bu Malika. Yéenekaay bi di Critique mu ngi ñuy dégtal APR ak lu aju ci itamit ka war a mun a wutu njiitu réew mi Macky Sall bu ñu demee ba du dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle 2024. Yéenekaay bi gis ne Abdoulaye Daouda Diallo daanaka gën naa taxaw ndax doole gam wone foofee ca diwaanu Podor. Yéenekaay bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Direct News xëy na waxtaan ak député Abdou Mbacké Bara Dolly bu Bokk Gis-Gis, na mu gisee élection locale yi. Gis na ne daal daanaka ci jamono ji njiitu réew Macky Sall parewul ngir dem ci élection locale yi. Tournée économique gamuy amal ci jamono ji tekkiwul dara, day wone ne na mu laajee ci bopp réew mi. Bokk na ci ne laata ngay jox ndaw ñi xëy, faw nga tàggat leen. Abdou Mbacké Bara Dolly moo ni waxee ci Direct News. Yéenekaay bi di 24 heures ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal fitna gi am goo xamante ne mun na nasaxal démocratie bu Sénégal. Nguur gaa ngi tabax ay nervi bu ñu sukkandiko ci Guy Marius Sagna, ne ci jamono ji njiitu réew Macky Sall sax moom la ñu war a tabb mu doon premier nervi. Guy Marius Sagna moo ni waxee ndax mooy dooleel ñay def naka sudul noonu saay bu mbooloo amee. Mu ngi ci 24 heures ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di Source A dañu dégtal kenn ci jege ñaale njiitu réew mi Macky Sall, ab chef de parti la, dafa doon njuuj njaaj, maanaam di nax lu toll ci 200 doomi aadama foofee ca Touba. Bokk na ci allié bu njiitu réew mi Macky Sall. Mu ngi leen doon laaj koppar gu toll ci daanaka 100 000 ak yu toftal ngir ñu mun a am prêt DER. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee. Bokk na ci tournée googeek na mu bindoo ca gox yu bari, njiitu réew Macky Sall ak lam fay daj, mu ngi ci Source A. Yéenekaay bi di Le Quotidien, tournée économique njiitu réew mi Macky Sall ma nga ca tàngooru Fuuta ga ci waxin noonu la ko yéenekaay bi xamle. Jot na fa inauguré ak itamit teg na fay xeer yu njëkk. Bokk na ci discours politique gañu ne moom la fa yëkkati. Abdoulaye Daouda Diallo Podor yeggee na jafe-jafe ya njiitu réew mi Macky Sall Ngi jiloon yi tamit jot nañ ko fa dalal foofee ca diwaanu Podor. Yéen bi di L'Exclusif ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal maanaam bés yu mujj yi ci ngadub njiitu réew mi Macky Sall ca bët gànnaaru réew mi. Bokk na ci Podor googeek nam fa taxawee, kàddu yam fa jot a yëkkati. Ki nga xamante ne mooy Cheikh Ba, njiital Caisse de dépôt et de consignation. L'Exclusif ne Cheikh Ba àndul ci chantage ca Médina. Yéen bi di Réew mi Quotidien mu ngi ñuy dégtal maanaam takk der yi, armée bi dugg nañu ca Casamance ci bërëb yoo xamante ne woy fippu ya fa lañ newoon di rebelle ya. Jot nañu sax daanaka ak ci yooyu le bërëb, ba tax na rebelle yooyu le ñu ngi ci tolof tolof yu métte métti. Mu ngi ci Réew mi Quotidien. Yéen bi di Libération mu ngi ñuy dégtal waaju ci gerte geek lu toll ci 200 wala boog 2 milliards ak yu toftal yoo xamante ne daanaka opérateur yi bégguñ ci benn yoon na mbir ya demee ci campagne yu gerte gi. Libération moo ñu ko yëggee. L'évidence ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal tamit lu waaju ci nuñ ko sargale foofe ca Fuuta gamu ne woon, communauté Diaobé foofe nga xamante ne jot nañu fa delloo njukkal njiitu réew mi Macky Sall. Mu ngi ci L'évidence. Alerte Quotidien ma ngay alerte tàngoor gu metti gi tax na ñu bari ci askan wi dem ca tefes ga ngir fiixlu, ña ca des ña ngay sangu ci biir géej ga. Daanaka lu tollook weer, lu toll ci 30 doomi aadama ak 6 faatu nañu ci géej gi, lab nañ fa. Noonu la ko yéen bi di Alerte Quotidien fësale. Yéen bi di L'As xëy delluwaat ca Fuuta, foofee ca diwaanu Podor, inauguration ak lancement travaux njiitu réew mi Macky Sall yëkkati nañu loxoom foofee ca Fuuta. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Farba Ngom, maire bu Agnam, jot nañ fa inauguré hôpital gu méngoog jamono, lu tollook 2 milliards lañ fa jug dugal. Mu ngi ci L'As. L'Info moom ci xëtam bu njëkk xëy na waxtaan ak Thierno Lo, wax na ay déggam na mu gisee réew meek lu ñeel itamit tournée bi njiit réew Macky Sall di amal ci jamono ji. Bokk na ci ne coalition Benno Bokk Yaakaar dina jafe lool ñu demee ci benn liste ci élection locale yi ñu jëm. Àdduna ci wàllu TER beek yeneen ak yeneen, secteur privé bu Sénégal, Thierno Lo wax na ci. Yéen kabi di Sud Quotidien mu ngi ñu dégtal scrutin local 23 ci weeru janvier 2022, campagne électorale goo xamante ne njiitu réew Macky Sall soobu na ca xaat te itamit élection jotagul. Opération Tibi Tànk moom la Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany di amal ci jamono ji foofee ca diwaanu Podor. Mu ngi ci Sud Quotidien. Li Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu toll ci 18 bakkan ñoo rot ci géej gi, ñoom la ñu gisul. Yéen cabinet yëf yi xaw na doy waar lool. Bokk na ci tamit càggante gañu ne moom la kilifa yi def ba di faat suñu ndaw yi ci waax yi, maanaam ci géej gi. Li Quotidien moo ñu ko yeggee. Yéen cabinet di Les Échos ne ni ki démb ca banlieue ba am na fa yeneen ñeenti néew yoo xamante ne feeñaat nañu ca plage yi. Ñaar ya ñu ngi leen gisee ca plage bu Gàddaay, kenn ka ca plage bu Malibu la feeñee, ka ca des ca Cité des Magistrats. Yéen cabinet di Les Échos mu ngi ñuy dégtal Abdoulaye Daouda Diallo ak Farba Ngom, ñoom xalal nañu yoon njiitu réew mi Macky Sall, lalal nañ ko fa tapis rouge ca diwaanu Fouta gamu ne. Yéen kabi di Vox Populi mu ngi ñuy dégtal noyade yi, ñay lab ci géej gi, lim gaa ngi gën di yokku. Lu toll ci 13 doomi aadama lab nañu, juróom-ñetti bakkan rot ca, juróom ñu jot leen a gis foofee ca Malika ak Gàddaay ak feneen ak feneen. Yéen cabinet géeju Géejawaay ma ngay faat ay doomi aadama. Yéen cabinet di Turbine mu ngi ñuy dégtal musiba gu ñu nommeeku ci plage yi, maanaam ci tefes ji. Bakkan yaa ngi gën di bëri ca ña fay rot, 18 bakkan yoo xamante ne ci lu matul 3 weer ñoom ñooñee ñoo faatu ci géej gi. Turbine moo ñu ko dégtal. Le Soleil ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Macky Sall la mu waxanteeg askanu Fuuta. Bokk na ci ne kóolute gu mat sëkk moo dox seen diggante, te kóolute googe dañ koy wéyal. Bokk na ci jëmmalaat na carte sanitaire bu diwaanu Matam, hôpital gañ fa jot a inauguré foofee ca Agnam, tollu ci 2 milliards lañ ca dugal ci wàllu tabax gaak jumtukaay ya fa ne. Yéen kabi di L'Observateur.
Xëy taxaw ci Dakar ak Rufisque, lu ñeel armeel yi ca Pikine, Thiawlène, Jokkul, Dangu. Yéen cabinet yooyu le armel fees na dell, moom la L'Observateur xëy di ñu ko xibaar ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di Stade ci xëtam mu ngi ñu dégtal Euro 2020, bokk na ci Portugal fas yéene ca soobu ak Hongrie, France, Allemagne ñu ngi leen di xaar ci bëccëgu tey ji. Yéen cabinet di Stade moo ñu ko yëggee. Yéen bi di suñu lamb ne mbër, maanaam ki nga xamante ne mooy Double Less, di waajur ci Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, ci jamono ji Double Less moomee yaram waa sutante. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Doomam bu jigéen moo ko taxawu foofe ca Kër Massar, noone la ko suñu lamb fësale ci xëtam bu njëkk. Ñu koy ñaanal suñu borom mayaat ko wérgu yaram gu sax dàkk moom Double Less. Ci noone mbokk yi, ñu fas yéene tàggatoo ak yéen ci xëtu yéenekaay yi. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na. Jaajëfal Ajaratu Penda Diallo Guèye mi ne woon ci machine bi.